Réeroon feeñ na ngewel.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Pokola TV. Ah, ñu amati mbégte bu baax a baax, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nii ñëpp di siyaar ñëpp, nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla neen suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ñu leen fa actualité nekk rek dañ fay dugg jëli ko, waxtaane ko. Waaye tey kii ñu toogal, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté, muy kan? Suñu yaay Kumba Balde, di yaay ci ki nga xamante ni mooy Pokola Balde. Ñu koy masawu ci li nga xamante ni jotoon na fee am, di ko wax ni natt la woon boo xamante ni suñu borom moo ko tegoon Pokola Balde, teggi na ko ko. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom, ndax ku ne xam ne ñu ngi jëm ci le 22 juin incha allah, diggante Pokola Balde ak ki nga xamante ni mooy Diène Diouf Kaïré. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom ak li nga xamante ni jot na fi jaar. Duñ def lu dul bàyyi ko rek mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Maman, nuyu na.
Naan auzu billahi mina seytaani, wala xawla wala quwwata illa billah. Naar yow ko baax nga, naqar gi ma amoon danga koo bokk ak man, yàq Abu da ngeen koo bokk ak man nag ba mu jeex, booleeg seen ñaq ak seen doole yëpp jox ma ko. Xam nga bëgg nit yombul. Xam nga nit boo nekkee ci tolof tolof, ñuy ñëw di la di bokk ak yow naqar bi rek, mooy ñooy sa mbokk. Te gis naa nag niñ ma taxawoo, taxawu nan ma de. Dëgg Yàlla, ñoom Kanji promoteur, man daal gisuma ku ma ci taxawul woon, ba ci Gris Bordeaux, ñëpp génnee ak xaritu Pokola yi, ku mel ne sëñ Kaso, ku mel ne Laay, ku mel ne Caam, ñoom ñëpp dañoo dindi seen ñaq def ci, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bëgguñu ko tudd seen tur, ak Xaadim Jaañ sama doom jooju indi ma teral ma, ak waa Albura tamit indil ma ceeb, indil ma, indi xaalis jox ma. May leen di sant képp ku ma ci jox sa ñaq rek te jàppal ma sama bésu doom ji ba Yàlla indiwaat ko ci man. Maa ngi lay sant di la gërëm, maa ngi sant ñëpp Pikine, ñëpp monde entier, ndax nit ñi nag wax dëgg Yàlla xam naa man Coumba Baldé des naa seen xol, ndax fii amul États-Unis, amul Amérique, amul fun ma woowewut, rawatina na Pikine gii ma dëkk. Damaa julli jumaa ba pare, suur ba problème bi amee, ma toog sama xarit yi may jullandoo foofu jumaa, ñoom ñëpp ñu ñëw dajaloo di ma ñaanal. Loolu nga xam ne for na. Ak samay xarit nag, du ma tudd kenn, sama xarit boo tuddee kenn kenn yow diw nga tudd, tuddoo ma. Maa ngi leen koy maasale. Gis naa taxawu beeg ñaan yi ma ñaanal ci sama doom yi, gis naa ñaan yi yëpp daal. Man daal maa ngi sant ñëpp, ak mboolem ko dëkk Pikine ak ñu dëkkul Pikine, monde entier daal laay wax, sant naa ñëpp daal, waaw.
Am na solo. Fi ñu duggee ki nga xamante ni mooy suñu yaay booy, mooy li nga xamante ni jour bu ñu ko fekkee tribunal, doomam war a taxaw, ñii di laam-laamee dañ koy jàllale, buñ ko gisee dañ koy bàyyi. Moment boobu ban yëg-yëg nga doon am ci sa bopp?
Non, man jullit laa nag, dëgg Yàlla. Gis nga Yàlla li war a am rek lay am. Pokola Baldé xalaatul woon loolu, man xalaatuma woon loolu. Kon bu ko Yàlla indee ci ñun, dañ koy sant Yàlla. Man de defuma dudul sante ko Yàlla, ndax lii xamoo nee na ñett la Yàlla, ñett mooy tegg: dem armeer ya wala dem kaso. Yaa ngi may dégg? Moo tax gis nga jaam dangay nangu dogal, nangu lu Yàlla def ci yow. Du bonam nag, du bonam nag, ku baax la nag. Ñeneen ñu wax ñëpp seen wax ju ñaaw, man jéggal na laa, parce que man yaayu ñëpp laa, magu ñëpp laa, rakku ñëpp laa. Waaw, waaye nag Pokola du bandi kenn. Ku bëgg sa bandi demal nga wuti ko, du bandi kenn. May sant ñëpp nag, waaw.
Macha allah, am na solo. Bañ la ko annoncé, fan la la fekk?
Ba ma ko annoncé na daf ma fekkoon sax nag ma génn, ndax dama demoon xadara. Ñu ñëwee ñu daal di ma koy wax, ma ne leen sant Yàlla rek, luy daa war a am ci moom rek. Ma laajte lan la ñu wax ma, ma ne leen baax na, Yàlla baax na. Gannaaw du sàcc, du agressé, du jaay li nit ñi di tere, dama koy sant Yàlla. Waaw, te Pokola tamit gënul ñu ñu jàpp. Ñu nekk ci kaso ba ay doomu jàmbur lañu, te maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ci xat-xat yooyu ñu nekk. Yàlla génne leen ci, Yàlla na leen ci Yàlla génne.
Macha allah, am na solo. Ñu gisee ko ne Pokola Balde yoon teg na ko loxo un mois su ma juumul, ak un an sursis wala 6 mois su ma juumul, 6 mois sursis. Tey bañ la waxee ni tey Pokola un mois lay tëdd fi nga xamante ni mooy prison bi.
Ah, loolu du dara, Yàllaa ko dogal. Waaw, Yàlla daal moom mooy dogal lii, mooy def jàmm. Ba ñu koy àtte sa suur boobu dew ma, daf ma fekk may sangu di sol, ñu ñëw ne ma àtte nan ko. Mais nag moo am tamit ay mbokkam yu baax, ku mel ne rakk papaam naan Pam Mbaay ak Mamor Mbaay, waa Touba yooyu, ak ay bàjjanam sax ñoo tax man ma xam ne moom tëj nañ ko, ndax man maa ngi doon waaj a dem. Amul tudul nag magu papaam jooju Na ko jàppaat bu baax muy Pambaay, da ko téye ndax nag sonn nañ ci de. Ñu nax ñoom Abdou Bakhoum ñi ak Modou Mbacke ñi ak ñoom Ciko ñi, ñëpp a dem seeti ko. May sant tamit mbër ya fa ñëw ñëpp, ku mel ne kii fils de kii fils de Mbaye Gueye ma nga fa woon. Gris Bordeaux moom mention spéciale, nit ku baax la te Yàlla baaxal na ko. Di ñaanalaat sama mbokk yi tamit, ñoom ñëpp sama mbokk yi heure bu nu xëyee ñu ngi may woo, sama mag yi ku mel ne ñoom Tako Balde, Awa Balde ak samay mbokk yëpp daal. Di ñaanalaat waa Touba yooyu, man daal xam naa ne def nan ma sama xol ak sama xolu doom ñi muy ma ko papam Pambaay. Maa ngi leen di sant nag bu baax, ku mel ne bukki te mu dëkk jàmm gën, ñoom ñëpp a ñëw yàq seen soxla, mbokkam yëpp a dikk daal, sant Yàlla la daal.
Am na solo. Mais ku ne xam na diggante mère Coumba Balde ak nga xamante ne mooy Pokola, nga war a toog un mois boo xamante ni yéen ñaar du ngeen gisante, manqué woon na la.
Namoon naa ko nag ndax sama caat la, waaye nag damaa gëm Yàlla di julli di ko ñaanal rek, loolu la. Xam na lii moo dafa jiitu juddoom. Waaw, loolu la.
Jotoon nga ko seeti?
Noo dew ma nag, dew ma, wax dëgg Yàlla dew ma.
Yaakaar naa ñàkk dem gi mooy loo xamante ni boo demee soxal mën na fees wala dara.
Non, du loolu sax de, moom moo ma ne yaay toogal rek, weer yàggut bul ñëw. Waaw, may sant na xaritam yi ko daan yóbbul lekk de, xiiful nag de, xaritam yi dañ doon togg lu yóbbul ko. Moo tax moom ay xaritam na leen gën a jàppale, na leen gën a jàpp ak xaritam yu jigéen yi doon togg tamit di ko yóbbu. Waa Géejawaay maa ngi sant ñëpp daal. Waaw.
Mais ba muy dem yaakaar naa bañ koy defee rek ñun ñëpp ñu ngi fa woon. Mu am loo xamante ni mu ngi ko doon wax ci ginnaaw oto bi nga xam fa la ne damay nekk roi des arènes.
Waaw, yal na ko Yàlla nangul loolu mu wax, ndax mbir ca Yàlla doomu aadama mën ngaa bëgg lii, waaye Yàlla mooy dogal. Loolu mu ñaan noonu, yal na ko suñu borom bi taxaw ba mu nekk ci, ba mu nekk roi des arènes ak mboolum jullit.
Lii yaakaar naa mi ngi doog a dal ci kawam moom Pokola Balde.
Yow Pokola police rek la ragal.
Ah,
Barke Yàlla ay affaire am moo tax ma ne la moom du sàcc, du jël alal du jàmbur, moom xamul loolu. Fii nii sam papa mi bu toogaan bëgg moo sam papa Falaye Balde bu bëggoon mu bañ a doxi, day toog ba jaar na oto ramas bi jaar na nii, xoola mu fëggu ba jekk dem tëddi. Barke Seydina Muhammad, billaay wallaahi ñemewul sax affaire police.
Macha Allah. Mais mu nekk ci wàccaayu combat, ndogal boobu daloon ci kawam, ñu bëri ne mën na yàq concentration am wala mën na yàq dara ci bis bi nga xamante ni ci la jëm. Tey mu doon waaj combat, loolu dal ci kawam.
Loolu day fekk mbër nekkul sa xol. Bu mbër nekkee sa xol loolu lu mu koy wàññi. Kii mbër la, mbër a nekk ci biir xolam, loolu wàññiwu ko dara, na téye takk dàllam entraîné. Yàlla nag moo yore ndam, te Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanalaale booy jën kayre, booy Juuf kayre, xawma jën Juuf kayre, di ko ñaanal, di ñaanal papam, di ñaanal ay waajur. Man xam nga fu mu ne ni sañatu maa ngaañu benn mbër, ndax xale yi nag ñëpp samay doom lañu. Te gis nga xale mbër yi tamit ñu baax lañu, ñoom ñëpp a ma woo. Barke Seydina Muhammad. Talfa yaayam woo na ma, yaayu ñang baalo ñëw na ba fii, ma leen di ñaanalaale moo ñang baalo yëpp. Danoo xam ne ñun ñëpp ñoom tamit ñu nekk nit ñu baax, danoo xam ne ñun ñoo bokk njaboote xale yi. Lu dal ci kii rek da koy mettit la. Ñun ñëpp ñoo jur xale yi. Man de xale mbër yi moom damay ñaanal ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais ma gis an dogal ba mu dalee ci kawam, magu Pikine bu ma dékk micro wala nitu Pikine bu ma dékk micro, mu wax ci Pokola loo xamante ne lu rafet la, ne Pokola du nitu jàmm la, xëy na dogal la wala su génnee dinañ waxtaan ak moom conseil ko. Tey ba booy dégg wax yooyu, ku ci mel suñu papa Père de Gaulle waxtaan nañ ci ak moom, mu nekk loo xamante ne lu ko metti woon la moom Père de Gaulle.
Yii de Gaulle mention spéciale, ndax ma wax dëgg Yàlla wan na ma ne moo jur Pokola, da cee topp, da cee dem ba jeex, te xam nga ne mi ngi ci wàccaayu combat. Ma koy ñaanal, di ñaanal booy ñaar fa mu jëm tamit Yàlla may ko ndam, di ñaanal aana yaayam, di ñaanal ñëpp daal, parce que nag di ñaanal Bekaay Mbay. Waaw, woo na ma ñeneen ak ñeneen ba ci Xaadim Njaay Caaroy, ñëpp a ma woo de, wóor na Yàlla ñëpp a ma woo, xale yu góoru mbër yu mag yi ak mbër yu ndaw yi ak paa yu retraité, ñoom ñëpp a ma woo.
Macha Allah.
Ma xam ne daal moom daa war a góorgóorlu.
Daa war góorgóorlu.
Waaw.
Macha Allah.
Lii Yàlla yemale ko fii. Waaw.
Amiin. Ban jàngat la war Pokola war a jël ci li nga xamante ne dal na ko, nit ñëpp ànd koog moom naqarlu ko tey, donte di nga tëjoog sa doom ci néeg waxtaan ak moom, mais tey boo doon waxtaan ak moom publiquement tey lan nga koy wax?
Li ma koy wax moom mu góorgóorlu, génn ci yenn détails yi, toog samp ci biir kër gi, ànd ak ay xaritam. Ay xaritam yi nag ñu baax lañ, lekk nu naanu. Man koor gi ñoom ñëpp ku si nekk da nga ñëw indi ndogu ne ma meer ko ma toggal ndogu, am yërmande ci man. Loolu rek war naa tax moom mu gën a góorgóorlu. May nu ruwaare Kos Bakary nag xasul Pokola, da koy cax.
Waa xam nga am na ñu bari nee nañ cox Bakary li mu wax Pokola war ko da koo cax. Xel du jariñ du dul xalaat. Di mu ko wax noonu. Merew ma ko ci de. Dama cee ànd ak moom. Ndax nit képp ku lay xas di la ñàng di la ŋàññ rek, boo dee borom xel, boo tëddee war ngaa xalaat. Voilà, loolu la, du ma mere kenn. Waaw, ku mere mereel sa bopp.
Am na solo. Yan moment nga toog yow mi xalaat ni Pokola Baldé tey manqué na?
Laay xam nga nag sama xarit la, ñun dañuy duuloo de, ñun ñaar doona juboo de, bés bu nekk rayante de. Mais waaw, mais nag bu toogee ci biir kër gi sama xel day dal, damaa bëgg mu toog ci biir kër gi waaw.
Ma yan moment nga toog yëg ni kii manqué na la tey?
Mooy ba mu demee noonu rek, bañ toogee gisatuñu raak suba teel, guerre suba teel bi. Loolu foofa la ma manqué. Waaw.
Am na solo. Yéen a ngi waaj combat bu am solo muy seen digganteeg Diène Diouf Kaïré, na ngeen koy waajee le 22 juin, yaakaar naa ñëw na ba pare.
Di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Ma wax la tey jii pour nga xam ko. Papa yi Diène Diouf Kaïré dina ma dégg. Boy Kaïré dama ko naa man Diène Diouf Kaïré dama koo bëgg. Parce que Seydina Muhammad du ma fen. Pour moom bëri naa day bëri sama doom rek. May wax yenn yi du ma ko def. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Ndax booy gis Seyde lu mu terale ndeyam ak baayam lay wut. Pokola Balde tamit lu mu terale ndeyam ak ay baayam lay wut. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek. Pokola Balde Yàlla may ko ndam.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla
am na solo. Seen diggante ak Alburax.
Alburax moom wax dëgg Yàlla, bu dee damay wax dëgg rek te Yàlla tax, ay jàmbaar lañu, nit ñu baax lañu. Xam nga bëri loox mbër ba pare fay ko kaseem, yëkkati sa 100 000 daal di koy may, nga dindi ceeb daal di jox yaayam, dindi xaalis jox ñoom. Dama leen di ñaanal Asin Njaay ak Baye Njaay fi nu jëm, Yàlla na Yàlla leeral lépp, Yàlla defal leen jàmm ak yeneen promoteur yëpp nag, ba ci ñoom kanji ñii daal maa ngi ñaanal ñëpp laa la ñaanal sama xaadim Dukure ba nag, di ñaanal Ama Baldé, tolof tolof yi nekk ci moom Yàlla na ko suñu borom bi teggi, mu delluwaat palaasam. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama rakk yëpp, Demba Balde, di ñaanal Paate Balde, Yàlla may ko wér ak wérle. Gis naa nag ni ma Paate Balde jàppalee ci Pokola Balde. Dëgg Yàlla ku ko bañ maa nga indil ko leen. Pokola Balde tax maa ngi ñaan Yàlla Pokola Yàlla yokk ko ba mu tabaxal ko kër ne ko yow yaa moom lii. Moom laa ñaan sunu borom de, sama rakk ju baax bu mën a sonn sama njaboot, ba ci Demba Balde mais nekk France ak Ama Baldé, ñëpp daal maa ngi leen di ñaanal, sama rakk yu baax lañu. Ñaanal booy ñaan ak.
Waaw, am na bis de moog Reug Reug.
Yàlla na Yàlla defar lépp.
Reug Reug la am de gone caare ji.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais dama gis sa digganteeg mbëru Pikine yi, ku ci mel ni Boy Niang, Eumeu Sène, ñëpp nga am ak ñoom jàmm.
Eumeu Sène ñëw na ba sama biir kër gi ba nu jàppee Pokola, yëkkati xaas bu bari may ma. Na ma meer ku ma téyel li dinañ déggante. Loolu ku baax moo ko mën. Nee naa ko lu mu ragal Yàlla na ko ko Yàlla dàqal. Nit ku baax la, ñëw na ba ci man sama biir néeg, dindi xaalis jox ma. Waaw, Yàlla baax na. Ñaanal booy ñaan tamit bu baax. Waaw.
Am na solo. Mais yaakaar naa dese nga ay togg ndogu, donte koor gi jeex na, mais di nga toggaat ay ndogu ndax Paate Balde nee na jour bañ arrêté ki nga xamante ne mooy Pokola la arrêté kooram moom. Te yaakaar naa da ko war a fay.
Kon xanaa day wooraat.
Ah, da ko war a fay de.
Maa na wooraat, bu wooree ma togg ndogu.
Incha Allah.
Loolu du dara. Xaadim Njaay indiwaat nag ba rek.
Ay jeex na. Am na solo, kontaan nañ ci yow.
Waaye maa gën a kontaan ci yow, naar ku baax nga. Ndax gis nga keroog ba ma demee ca tribunal bi danga maa dab yëkkati xaalis jox ma. Loolu ku gore moo ko mën. Nit ku baax yow, sunu xarit nga, sunu waay nga. Di nuyuwaale tamit Pape Sarr. Pape Sarr di ko nuyuwaale, Saara Gëlëm sama rakk jooju. Di nuyu Sigari Gañang, di nuyu ñëpp. Képp ku may jàppale rek ak ñoom Modou Mbacke ñii, képp ku may jàppale rek maa ngi lay nuyu di la sant. Di nuyu ñëpp, nuyu waa Salbeex ñëpp waay. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Di sant nag mooy sama xale waa kër gi, ku ci mel ne Soko Balde, ku ci mel ne Babacar Balde. Ma leen di ñaanal Yàlla, ndax keroog na wax dëgg Yàlla ba ñu demee ca gendarmerie ba yaram daw na. Ñoom moom Babacar jooy na, man jooyloo ma. Ma gis te mën a ñaanal leen Yàlla tamit, Yàlla yokk leen, Yàlla defal leen jàmm, te xam ne am na loo xam ne dara rek moo ko mën. Yàlla baax na.
Macha Allah, am na solo. Jërëjëf mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag suñu yaay, ñu koy jéggalu baax a baax ci li nga xamante ne mooy dérangement bi. Di ko wax ni suñu yaay la, moo ñu gën a baax fuuf. Li nga xamante ne moom lay wax ci ñun ci mbaax ci moom la ne, ndax yaakaar naa ni yàgg nañoo woo di ñu conseiller ci li nga xamante ni ci la ne muy métier bi, di ñu ci conseil, di ñu ci wax ay wax yoo xamante ni wax yu baax la, comme ni mu koy waxee doomam Pokola. Di bëggee ñëpp, di bëggee waaw, di bëggee Babacar le grand cadreur, borom Actubuzz ak People 24, chéri Mame Diarra mu koy bëggee, Abdou Diouf borom Pokola TV, di wax gaa leen dem abonné ci Pokola TV. Jaajëf, di leen jox daje beneen yoon incha Allah ak beneen ndaanaan. Jaajëf.